Bàjjan.
Yëg nga ne sa yaay daa ubbi bitik.
Sama yaay dafay ubbi bitik.
Yow yëgoo lii?
Waaye bàjjan, waaye yëguma dara waay.
Ah, yow de boo doon bitik geex nga. Yow sa yaay ubbi bitik bu rëy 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 fii ci marché bii nga ne yow yëgoo ko.
Te waxuma ko.
Ah, yow Binta mi jënd na àddina kër di. Yor sa benn bu doom góor góor bii rek. Ah, ndax yorul taqul rek tax na nga def ko sagaru fa berekaay ci kër, doo ko yëgal dara, yoonam newul ci dara, yow daal yaa ngi ko boole rek comme doxandéem. Àddina bi bu fekkee ku ñàkk rek ñu beddi la. Man de duma la beddi. Ndax deret ji daw sa bos mooy daw sama bos.
Baax na.
Def nga ni lii baax na.
Sama yaay li mu def baaxul de.
Yow waaye man maay def lu baax li. Nee ma la nag.
Lan la, bàjjan?
Xanaa jël la ci boutique ba embauché la.
Nga ni?
Waaw.
La ilaha illallah, waay bàjjan waay.
Ah.
Bàjjan, kontaan naa ci yow nag. Bàjjan nii lay mel.
Yow looy kontaan, looy rëf rëfi, looy bëgg te gisagoo dara? Ah, mel ni muus mu gis yàpp bëgg a coppati. Lan la doo def nànk? Gis nga boutique ba, ay caméra de surveillance laa fa teg. Te yow xam nga ne dafa jëfoon nga fi jëf joo xam ne neen da ngay coppati.
Non.
Ah, fàttaliku naa loolu, da ngay kii, da ngay coppati.
Man kay coppatiwuma dara, li mu coppati waxoon naa la ko.
Da ngay Da ngay sàcc lañ la wax, laa wax ma jaar ci digg bi.
Bàjjan, man damay sàcc?
Ah, waxoon nañ ko fi.
Ah, bàjjan.
Waxoon nañ ko fi. Te yow xam nga man moom jur ak ñàkk jur laa yem. Yóbbu la daal la góofu tëj la ca kaso ba laay def. Duma ci daw saa la yaayi ndeer. Jom nag laa bëgg nga am ak fulla ak fayda. Ma jël la embauché la fa. Nga gëmal ma sa bopp nag. Jaayal ma njaay mu rafet.
Ñing. Gone gi, maa xam nga ni 3 fan a ci des ñu kii ko.
3 heures yi lan?
Le 15.
15 yi lan?
Yi ñuy fay booy bi 100 000.
Yu kan di fay booy bi?
Yi ñuy fay 50 000 yi nga lekk doo ma ko jox, man sama bos presque man na.
Fall, xam nga lan laa lay yëgal?
Waaw.
Bu ma yeb.
Ci lan?
Yow yaa jàppoon sa datu bopp.
Waaw.
Dat bi saw data. Man lu ci sama yoon. Lu leer laa la waxoon. 50 000 yi ne woon naa lebal ma saa yu ma ko amee fay la.
Xanaa yaa moom nit ñi ba saa yoo ko amee fay ko.
Su ma ko amul lu ma koy fayee?
Moom dañuy toog saa ñu ko amee lañ koy fay. Le 15 la wax.
Yaa wax ak moom de, kooku Sama yoon nekku.
Le 15 la wax. Daa man ni ginnaaw suba balaa le 15 na nga wàññi 10 000 teg sama loxo, man sama bos 5000 ma matal 50 000.
Aucune fistine doo ko laal. Aucune. Aucune fistine.
Billaay yow waxoo lu Yow waxoo lu am.
Waaw, baax na ba ñu àgg ca. Dama koy am rek fay de. Ba ñu àgg ca.
Am fay.
Waaw.
Kay moom damay sàcc moom nañ waa merci.
Nga ne lan?
Xool bàjjan, bu fekkee daal damay sàcc, ay sàcc nga ma wax, nañ bàyyi yëpp.
Ah, da ngaa bëgg a bàyyi?
Waaw.
Ah, bàyyil.
Waaw.
Bàyyil.
Waaw.
Ah, yow ma yóbbu la sa boutique ba nar laa fay 10 000 ak 5.
Waaw, ba pare moom damay sàcc.
Dama lay ñaax. Dama lay ñaax. Gis nga nit, boo bëggee nit am jom, da nga koy ñaax, booster ko. Loolu la français naan booster, dama lay booster nga am jom. Loolu laa la def, ah, nga am jom, ndax boo fa coppatee dara, caméra yaa nga fa, dañ lay jël. Te gis nga ma fayu mbir mi, damay fay traite. Traite laay fay ca banque ba, weer wu ne damay versé ji. Te su ma fayut damay tëddi. Te buñ ko coppatee mbir bitig ba daanu. Ah, balaa ma laa bàyyee nga tëdd, nga toog ci kër gi, man ma tëdd, yaay tëddi de.
Bàjjan.
Na leer.
Lépp maa koy jël en charge, dama mel.
Ah.
Bàjjan, bitig bi maa koy gérer.
Ah.
Maay def marketing bi.
Waaw.
Bàjjan, xoolal. La ilaha illallah, jox nga naar si guuxum soow.
Woo nga naar sa guuxum soow.
La ilaha illallah, bàjjan, bu ma taxawee ca marché ba. Billaay dina xam ne bitigu bàjjan benn bitig la fi.
Ba pare nag, kaay ma wax la li may bañ ci nag mbir mi mooy nga fexe ba kenn bañ la cee détourné. Nga def marketing bu mag a mag a mag ci boutique bi. Kenn bañ la see détourné, sa ndey mbaa sa mag jooju fi mu sa retraite bàjjan jooju.
Yow man yaa may fay 10 000 ak 5, may dem naan na damay kii. Te ñoom bu ñuy Ba ñuy ibbi seen bitig woowuñu ma.
Maa ko wax. Maa ko wax.
Waxal ba mu neex la.
Li may wax nëbb ma ko.
Voilà.
Te dara fergamenté wu ma ci. Waaw, man ci digg kër gi laa toog, dugguma ruq, dugguma poot.
Wallaahi.
Dama laa wax ne la téyel ma sama boutique bi, organiser ma ko, defal ma marketing bi, xaalis bi bëri, nga tekki ma tekki.
Waay lii.
Ndax maa la woo.
Yow bàjjan yow.
Keneen woowu la.
Bàjjan.
Deret ji daw ci yow mooy daw ci man, moo tax man duma la seetaan mukk ci kër gi ngay taxawaalu mbaa ngay njelwaan pour lan? Ah.
Waaw, loolu bàjjan li nga wax lépp dëgg la. Waaye am nga ay noon nag.
Ah, allo.
Ça va.
Ça va.
Neen dafay.
Naka mu?
Waaw.
Ça va bien.
Yaa ngi génnoon wala?
Ça va, waaw, dama bougé woon rek, am ay affaires yu ma xool fii. Waaw, ça va.
Dëgg naka mbir yi, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va. Waaw, naka koor gi?
Waa, ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Waaw, tey moom dafa xaw a tàng moom.
Fii daa tàng, daa tàng fii.
Daa xaw a tàng, daa xaw a tàng. Ah, suñu mbir mi dem 3 fan a ci des. Le 15 pour sa xaalis bi.
Waaw.
Ci laa newoon nii sax di waxtaan ak sa waay. Man moom 5000 rek a def sama 50 000 mat, waaye moom 50 000 yi mu lekkoon, waaw, moo laa xaar pour ñu motali ko, ñu fay la. Nee naa ko ndax gos bi le 15 lañ ko. Waaw, ci laa nekk nii, waaw.
Donc man dégguma la bu baax de.
100 000 yi. Waaw, moom mii daa aboon 50 000 yi. Lekk ko, ñu ne le 15 pour ñu fay la. Moom lañ nga fekk sax ñuy waxtaane. Mi ngi naan nag yorogu ko keneen. Ma ne ko ah, man bu naree demee noonu dinaa joxe sama 50 000. Nga des ak gos bi nga fay ko 50 000 am kon.
Donc ci loolu dama lay briefing rek mu gaaw. Yow doo ma jox 50 000, samay 100 000 francs rond nga may jox.
Merci.
Waaw, bu ma mottalee.
Non, déggoo li ma la wax.
Bien parlé.
Man xaaruma mu jox la 50 000 pour nga jox ma. Bi nga ma woowee fii ci salle bi 9 heures du matin, ma ñëw toog, yow yaa ne ma yaa soxla 100 000 francs.
Voilà la réalité.
Ma dem ñëw jox la samay 100 000 francs. Donc nag je te donne un très bon conseil. Bugguma luy nelaw ñu koy yee, xam nga sama jikko. Dama toog di dallu rek. Donc dans 3 jours mooy bu ma yow ci kàttanu Yàlla ba naan sama café ñëw ci salle bi, su ma nee leen nijaay rek tegal 100 000 rond. Étudiants yi taxaw nañ ak xeer yi. C'est immunité parlementaire. Dañuy xool ndax di nga ko téye wala dama la koy simil. Mooy bu ma nee salaamaaleykum rek, nee ma maaleykum salaam moo gën a wóor, sinon dama yëngu.
Am nga ay noon.
Ah, yu bari sax.
Jógal ci sa bopp.
Ah, bu ma ci jógul xam damay nërmeelu.
Bàjjan, am naa fu mu la war a yóbbu. Am naa fu mu la war a yóbbu.
Waaye balaa ñu maa nërmeel.
Bàjjan, jógal ci say bopp. Waaw, baax na.
Hay, dina metti de, dinañ xam ne surtout bu doon Coulibaly la.
Lay nga ne ma barke rasulaay, kooku bambara la.
Maa la wax lii. Yéelélélélélé, xam nga lu ma lay waxal.
Ah,
Xam ana xam nga foo ma war a kii ko.
am naa fu mu la war a yóbbu ci Oustaz Jaxate.
Ah ah, mën na bu baax.
Laa ilaaha illallah. Kanfuuri la. Maa ngi koy dégg nag ñu koy wax. Xam nga Zac Pouy bi nekk coonaax kii séeréer.
Waaw, nga ne ma nag.
Lay bàjjan, kooku bu la joxee dara, boo ko defee ci bitig bi, trois fois la kar, macha allah.
Ah, lii la àndal, kenn du ko bokk.
Kamaj.
Waaw, lii la àndal. Te nag mbir mi du mbiru yox yox, mbiru góor Yàlla la, mbiru góor Yàlla la.
Waa bàjjan, bul jooy nag Yàlla. Bàjjan, bul jooy.
Ndax xam nga ne man yow sa baay seetaan la ci kër gi nga mel ni toxandéem, duma ko def. Dama lay jël dugal la saa bitig ba ngay nas di nocc, may nas di nocc, ñu booloo.
Bàjjan, bul jooy.
Siggil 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 siggil, ma wax la nag, mbir mi jooy faju ko. Mbir mi jooy faju ko.
Dama kontaan rek.
Xool, waaw, boo kontaanee nag defal yii.
Dama defal loo xam ni bàjjan, sama yaay defarlu ma ko.
Xoolal, je man je mën je meen
Samay mag abi defalu ma ko.
je meen trabaja
Bàjjan, dinaa la téye en commun. Dinaa la téye en commun, bàjjan.
dinero no trabaja no dinero.
Tekeero courbe calme la neero.
Yes yes.
Bàjjan teen, bàjjan bitig ba.
Non, man moom sama bopp pare ne moom bu may jox moom loolu dara moom du ci kii moom.
Man la Fall, damaa bëgg nga génn ma sa affaire yu ñàkk fayda yi, affaire yu naq sax ndal yi.
Waaw,
Man déglu ma. Gos bi li mu la wax dégg nga ko. Lu leer laa la waxoon, sama yoon nekku ci, keccet ma ci, je n'ai pas de problème. Yaa jëloon sa dat bi saw data yéen koo lijjanti ak gos bi te bañ ma ciy dugal, sama yoon nekku ci.
Man dugaluma la ci, yaa ci dugal sa bopp.
Donc papa, après seen débat ngeen poursuivre ko. Donc nekk nañ ci koor gi, ah, comme tey dafa xaw a tàng et tout ça, te heure bi daanaka sax mi ngi noonu, wax baaxul, gérer leen ko. Mais yow le 3 incha allah maag yow ci kër gi dina mel ni Sonko rom ko ga ca Mali.
Non, le 15.
Waaw, non, le 15 première heure yow da nga may jox samay 100 000, du xam nga loolu non? Fa laay kon jeex na.
Ah, moom 500 000 di nga jot moom. Bu ma joxee 50 000 yi moom xam naa ne, mais yow loo bëgg a wax 50 000 yi nga léegi da nga koy ah.
Bu dee ma ne bu dee man doo laal dërëm.
Yow jaam nga baal doola nga.
Ma ne
Man moo naan lu fii lu ko fi nelaw yeewu sëlmu jàkkaarloog nit ñi, maa nga fomp musuwaar jàkkaarloog nit ñi rek. Waaw, ma et puis bor la, man ragalu ma ko de.
foo ma
Bor la rek, bëgg respecté sama parole. Ragalu ma ko, ragalu ma la. Bor bor la.
ah yaa wax lii,
Waaw, yow nag bu nekk jàmm fayal 50 000.
moytul fiche de.
Moytu ci lan?
Bu àggee ca koona ba fee ba génn ba ñëw ba taxaw ne la père. Eeways
Ma ni man moom dama ko waxul, mais yow say 50 000 ba ma ko joxul dama lay porter plainte.
Chamile kan man porte plainte.
Yow dama lay porter plainte.
Foo ko bind?
Ah, fu ma ko bind?
Ana sa foo ko bind? Ana say seede?
Fu ma ko bind?
Ah
Ah, samay seede foofu nga toll dina leer.
Yow xanaa ma ne bi ma lay jox dama ko enregistré. Mi ngi nii sama portable. Li ñu wax lépp.
Loolu c'est interdit par la loi. Soo demee loolu rek mën nañ la cee daaneel yow.
C'est interdit par la leb bañ a fay, c'est interdit par la loi.
Loolu rek mën nañ la cee daaneel. Ma ni du mujj fenn.
Leb bañ a fay. Waaw ah.
Waaw.
Waa tax na man goos bi ragalu ma ko de. Bor bor la rek.
Ah.
Waaw, bor bor dong la.
Baax na.
Waaw, man bu ñu coma ñi may jox plainte boo ko ñooy ne sama gendarme bi ma ko joxee di nga ma fay sama kii.
Gendarme?
Waaw.
Ban gendarme?
Waay yow.
Man la gendarme boo ko mënti jox dina ko xool xam ni dossier bii dafa vide mu démissionné.
Ah.
Dem yoonam.
Loolu nga foog.
Match bi tas.
Waa dina leer. Et puis bor bor rek la. Mënu ma cee lenn lu dul ma am fay ko. Waaw. Du ma ci yëpp, du ma ci kii. Waaw.
Abi, sa bàjjen toppe na ma mboor. Man daal te nag ba gën a dee la def. Ah, xanaa boutique ba tëje woon jàkkaarloog man.
Waaw.
Fexe na ba tijji ko.
Sama bàjjen bitig bi jàkkaarloo sa boutique jël na ko.
Wóor na Yàlla ñoo jàkkaarloo. Ne bët ko naq.
Waaw, kenn du lekk lu dul sa wërsëg, seetaan ko rek.
Waaw, bu yemoon ci toog palaasam du metti. Waaye mbay la jël mu koy kuréel.
Mbay man?
Mbay man ngay laaj ñaata mbay nga xam? Mbay mi nga bokkal ndey ak baay.
Mbay ngi sama butigu bàjjen.
Ah, te ba ma nekku kaay ci sama place. Dani ma yaay duma ko def.
Mbay ngi sama butigu bàjjen di ko jaayal.
Man nga ci sa boutique bàjjen léeg-léeg mu ne ko toogal nii ñëw man ci sama te nag lu ma lem sa bàjjen tas ko ndax lëx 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 bii loo ko jënde, bii de rafet na, bii de cherul, am naa échantillon bi de, gisoon naa ko ci ndey mbaw, ah ndey xuja am na ko kay. Ma ne ko man may ma sama jaay, man suufi sawa ma jaay. Xanaa moom kay na yem ci yi mu am, man ma yem ci yi ma am.
Yaay de comme sama bàjjen ubbi na boutique bi jàkkaarloog sa bos, man xamatuma ci dara. Waaye nag fat fat la tàqale woon mbaaw ak noppam de, yaa sama bàjjen.
Gëmul ni ba léegi càmmiñam lay sëy. Sama client bu ñëw ma yebal mbay. Ah waaye
Mooy sa ange gardien. Ah da ngeen tàqalikoo de. Mbay nag man mi ngi ci tudd moo ma def kaa. Mbay moom loolu moom weddiwu ma la de, waaye moom lu ma koy laaj la ba xam lan moo xew. Mbay.
Xëy na dina la wuyu.
Mbayati.
Mbayati encore toujours mbay.
Loolu dinaa ko laaj mbay ba xam.
Toujours mbay. Sa bàjjen nag xaw ma cas contact, xaw ma cas communautaire.
Cas communautaire da koy bañ de yaay.
Da koy bañ.
Cas communautaire.
Ah waaw, c'est merci, léegi dinaa xam nu may defantee moom comme da koy bañ.
Dinaa la woon de cas contact. Yaa ngi fàttali ko boobu ànd ak Ibulaay te ñëw. Cas contact. Cas communautaire. Loolu dootul am.
Bi yoon génnul couvre-feu bi yoon.
Man de kooru ren ji yaay booy leen de xamal naa la ko. Bu ma ko wóorul ci jàmm xam nga nan laay def. Man damay wakkilu ci Yàlla bàyyi la ak moom génn kër gi seet nu ma def.
Kon mu rey ma de.
Catastrophe yii mel ni spirale, xam nga garabu yoon bu ñëw gën a kii, man duma ko fi xaar.
Nga xam fu ma jëm man.
Waaw, baax na.
Nii maa dee sëy boo xam ne